Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yu Senfootball TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen. Da nga bees ci chaîne bi, bul xaar, abonneel, cliquer ci cloche boobu ngay vidéo bu ñëw nga mën ko seetaan. Bu fàttee tamit aimé vidéo bi, c'est très important. Tey nag dañuy ñëwaat continuer ci xibaar yi xamante ne dafa concerné suñu gaynde yi. Comme ni ngeen ko gisee woon, Aliou Cissé bu mu jeexee listam, dafa amoon 12 joueurs yu xamante ne championnat France lañ nekk, maanaam Ligue 1 wala Ligue 2. Ñu wax ñu ne dañ leen bloqué, duñu mën a ñëw jouer suñu ñaari jongante contre Eswatini ak contre Congo. Ci kaw loolu nag, suñu fédération sénégalaise de football bind na benn bataaxal, yónnee ko fédération française de football ak ligue bu football. Li ñu mel nag, mën nañ ne mujj na am solo, ndax ñu bëri jàppoon nañ ne club français xalaat ñu benn yoon bàyyi seeni joueur. Seen gouvernement itam mën nañ ne dugg nañ si. Boo leen gisee ay joueurs yu xamante ne duñ sax ay africain, wax nañ ci ku si mel ni Depay bi nekk Olympique Lyonnais, nekk seen capitaine. Kan d'accord wala ligue football bu France moom la def jël décision bañ a bàyyi seeni africain. Ci kaw loolu nag, suñu fédération sénégalaise de football, bu ñu leen bindee seen bataaxal, ligue bu football bu France ak fédération française de football d'accord nañu ci kaw joueur bu nekk vol spécial lay am, maanaam vol bu xamante ne jet privé lay doon. Ñoom li ñu doon bañ mooy que joueur bu ñëwee Afrique delluwaat France, ñu di ko ne foofu di ko andi ay protocole yu xamante ne mën nañ quarantaine joueur bi, te boobaa moom ñooy ñàkk. Wala ñoom protocole bu leer la ñu tegal suñu fédération sénégalaise de football, ñu bëgg suñuy dirigeants yi ñu topp ko. Jamono bi ne si 12 heures yi xamante ne leen bloqué woon, ñii la ñu bàyyi ñu ñëw mën a jouer suñu ñaari jogante: Boulaye Dia bi nekk Stade Reims, Bingour Kamara Strasbourg, Idrissa Gana Gueye Paris Saint-Germain, Abdou Diallo Paris Saint-Germain, Krépin Diatta Monaco, Fodé Ballo-Touré Monaco, Pape Matar Sarr Metz. Joueur bu mel ni Saliou Ciss, équipe boobu Nantes Lorraine dafa bañ. Joueur bu mel ni Youssouf Sabaly moom Bordeaux itam daa bañ. Moustapha Name bi nekk tamit Paris FC, club boobu dafa bañ. Ci kaw loolu sax, Aliou Cissé am na yeneen ñaari renfort yu xamante ne deuxième division France lañ nekk ci club bu Omar Daf Sochaux, Abdallah Ndour ak Joseph Lopy.
Bu leen fàtte di abonné ak di cliquer ci cloche boobu ngeen di gis vidéo bu ñëw ngeen mën ko seetaan. Jërëjëf.